Bismillahi rahmaani rahim. Asalaatu wasalaamu alayka ya sayyidina ya waliyullah ya nuru masaabi xudratullahi. Allahuma ij'alni taxta junaahi ismika al asimi li dafi ahdayi saday jalli bi ardaw ma fiha xayran saddan lii wa minka wa ilayka wa kullu man alayha rafiqan wa muhibban wa musaqiran wa mutihan lii bi xaqiqati ismika al mukarrami. Ya allahu ya sal mulki wal malakuti bi xaqi sab'a masani wa ayatihi wa xurufi wa ma yantiqu min alqurani. Alhamdulillahi rabbil alamina. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare. Mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy topp ci Ridwan TV, ngeen ànd ak seen mbokk Sëriñ Abdou ñu ngi saaxibu Ridwan. Ñu ñaanal ñëpp am jàmm ak tawféex, rawatina ñi nga xam ne ñu ngi ci réew mi ak ci bitim réew te di ñu teewlu fu ñu toll. Tey nag ñu ñëwoon ak yéen ci lenn rek ci njàngat moo xam ne am nañ ko ci ni jamono di doxe ak réew mi ni muy doxe. Mel ne dafa am événement yu fi xaw a xew yoo xam ne jaaxal na ñëpp ak it yoo xam ne jaaxalu nit ñi. Bokk na ca mu mel ni jamono bi weesu ñu ngi doon inauguré stade. Stade nag bu ñu ko waxee football a tax wala po. Mel na nag dañuy ñëwaat rek ci waxi mag ñi dañ daan waxee ne fo moom foye yooyu rek. Te it Sëñ Fall du ko daan wax lu bëri borom Kazu Rajab gi nga xam ne kon la ñu ca war a jàngate bëri na, mooy bu ñu xëyee Sénégalais yëpp ñu woo leen ci am po, ñu inauguré stade, ñu ne fa yendu fa ba ngoon jot, ñu mujjeew ñu lu du toj ay xeer, toj jëli xeer di toj stade bi. Loolu musiba la. Bu ko defee nit ñi ñu bàyyi xel ne suñu alal la ñuy yàq, ndax Macky Sall mi ko defar moomu ko. Ndax boo koy xool stade Léopold Sédar Senghor bi ñu ko fi defaree, Abdou Diouf dafa xëyoon bàyyi ko fi dem, Abdoulaye Wade fekk ko fi, Macky Sall ñëw defar benn. Donte lañ ñu facturé suñu alal la, yàq nañ ci alal ju dul jeex, waaye nañ ko sàmm te xam ne ñun ñoo ko moom, ndax Macky Sall day paase jàll te Sénégal dafiy des. Te bu ëllëgee it nañuy sóoraale ne suñuy doom dañ ko war a donnaat. Comme xës nañ ko am ba noppi te def nañ ko ba noppi te mënuñ ci dara, toppaat ci di yàq amul njëriñ. Beneen ba ci des, état li nga xam ne mooy état tamit nay moytandiku aw askan. Kenn du leen tàmmal wax lu du dëgg, ndax da ngay dem ba sa wax dootu am crédibilité ci réew ma. Ndax bu fekkee ne da ngaa woo nit ñi ne leen dama inauguré gratuit laa koy def ndax damaa woo samay nawle, ñu daw ba egsi ci yow, war a dugg stade bi feesut, dugg ñu ñeneen ñu ne déet am ñuy fay. Loolu dafay indi ak juumoo ci ni nga xam ne moom la état war a doxee. Beneen bi ci des it muy njàngat moo xam ne war nañ ko bàyyi xel ni àdduna di doxee, ndax aw ay tàkk na ci diggante Russie ak Ukraine. Àdduna bi ñun ñu ngi toog fi ñu toog jàpp na ñun suñu yoon nekku ci. Ah kay, suñu yoon nekk na ci, ndax dina suyee bu baax a baax ci économie àdduna bi. Te it nag Russie dafa pare. Te it nag mbir mi fi ne coow li muy bëri bëri dafa mel ne kenn ku nekk ci ñun rek nga amoon sab noon, ngeen seq coow ba ngeen ne am ngeen jàmm, mu xëy xëy seet sab dëkkandoo mu bëgg faa jël buntu këram wala sa buntu kër, teg fa ginaaram goo xam ne dañ ne la ginaar gii bis bu nenee ba toj tan cuuj yooyu bu juddoo mooy sax faatu. Ñoom Union européenne loolu lañ bëgg muy OTAN pour jël Russie boole ko ci, pour jël Ukraine boole ko ci seen bopp. Bu ko defee nag loolaay tax kee teg ca bakkanam mu jaral ko lu nekk. Su ko defee loolu nag na ko àdduna bi xam, mbirum économie la, wàllu koom-koomu àdduna la ñuy xëccoo foofa, ndax suuf sa nekk Ukraine amul fu dul Ukraine, ndax ñoom loo fa bay mën naa dundal Europe gépp. Ñaareel ba am nañu or, am nañu pétrole, am nañ lépp loo xam ne soxla nañ ko, te Union européenne tey manqué nañ loola. Loola moo ñu dal ñun Afrique gii nga xam ne ñun war nañ cee jàngat kon gis ci suñu bopp ba xam ñun fan lañ war a féete, ndax dañoo war a fipp ñun tamit ci fippukaay bi wala déet. Dañuy wax nag ne jàmm bu amee nit ku nekk ci ngay profité pour mën a defar sa bopp, wut ay arme def lépp, ndax bu ay amee kenn dootu ko tal, kenn dootu jaay kenn. Kon nag ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom ay woowee tàkk, Yàlla na ko Yàlla fay, ndax moom rek moo ko mën a fay. Ginnaaw loolu nag dañuy ñëw ci li nga xam ne mooy suñu liggéey bi nga xam ne dañ cee nekk, te muy ci wàllu ñaan ak ñaanle, muy bayre boo xam ne dañ koy defar, muy bayre bu am doole boo xam ne moom la ñuy wax bayre wa dudd. Mu nekk nii muy sirru boo xam ne 24 000 la wa dudd, muy secret bu yéeme bu doy waar boo xam ne képp koo xam ne jëfandikoo nga ko da nga am ak ubbeeku, nit ñi dinañ la bëgg muy góor ak jigéen, te foo nekk tamit di nga fa ràññeeku lool. Moom nag ni mu toll nii lépp benn cangat lay doon, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Bayre wa dudd nag dañuy wax ne bu dee góor la, bu ko sangoo ay moroomam danañ ko topp, dana nekk seen jiit te danañ ko ñee. Bu dee jigéen it kasaalika dana mel ni ab jant ci biiri biddiw. Kon dafa nekk bayre yoo xam ne yu am doole la, mag ñi daan ko jëfandikoo. Ñii 12 000 lañ ci mën a am, ñii 22 222 lañ ci mën a am. Man nag dama ci defal ba 24 000 yoo xam ne dama koy liggéey ngir wàllu bayre ak ubbeeku ci wàllu wa dudd. Yow mi nga xam ne nag da ngaa bëgg te munoo jot ci bii, bu la neexee da ngay bind rek yaa wa dudd. Boo ko bindee 222 ci seetu nga koy bind nag. Bu boobaa boo paree nga xool sa bopp ba gis ko, nga raxase ko juróom-ñaari parfum yu bokkut, def ko ci benn siwo di ko sangoo juróom-ñaari fan. Waaye saa boo sangoo ba pare da ngay wird yaa wa duudu, da nga koy wird, yaa ngi koy wird 222.
Comme lim bi nga ko bindoon moom nga koy wird ci 7 fan yi. Boo ko defee, nit ñi dinañ la bëgg te di nga mel ni xorom di mel ci cin, nga xam ne foo nekk nit ñi dinañ la bàyyi xel bu baax a baax. Kon loolu lu am solo la loo xam ne nit ñi war nañ koo bàyyi xel. Ba tey tamit ñuy ñëw ci suñu garab bi nga xam ne moom la ñuy wax siti. Nga xam ne garab bi, comme ni ñu ko waxee woon, moo nekk nii. Du ñu tàyyi ci di leen ko wan, muy produit boo xam ne bu efficace la, ñu liggéey ko. Comme ni ñu leen ko waxee woon nag, lii mooy butéel bi nga xam ne moom lay àndal. Nga xam ne képp koo xam ne jënd nga bii, day ànd ak bii. Lii moom ngay naan, bii mooy bi nga xam ne moom ngay jëfandikoo. Muy loo xam ne nag lu am solo la, te it ñi nga xam ne jot nañ koo am, ñu ngi koy jëfandikoo bu baax. Bu fekkee ne nag ci fii ci gox Dakar bi ñu nekk ak bitim réew moom, man maa koy joxe, amul keneen ku koy joxe. Bu dee ci Touba nag, am na ku ñu fa nekkal di ko joxe, incha Allahu rabbi. Noonu la amee tamit ci yeneen gox yi. Kaolack, bu dee ku fa nekk ka koy joxe, Poroxaan la nekk, incha Allahu rabbi. Nga xam ne kon lu doy waar la loo xam ne dañu am lum ñu jaral, ndax garab yi nga xam ne moom lañ koy liggéeyee, du ci réew mi kese lañ ko mën a amee, déedéet. Am nañu garab yi fii yoo xam ne fii lañ koy liggéeyee jëlee. Am na garab yoo xam ne dañuy dem ba Gàmbi mën ko faa am. Kon coono bi nga xam ne moo ci nekk, coono bu doy waar la, waaye bëgg ñëpp jariñu ci moo tax ñu defe ko nii. Ndax mënoo ko ñëw nga daggal ko mbuus goo xam ne da nga cay def garab yu bëree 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 bëri, muy dem di xooj di baxal ak naan. Ñu tàyyi ci loolu tax ñu defal leen ko nii. Am na ñoo xam ne nag ñu ngi ñu ciy roy, loolu nag sant Yàlla la bu baax a baax. Waaye bii moom mooy original bi, borom Ridwaan. Nga xam ne képp koo xam ne jëfandikoo nga ko rek, di nga ci gis sa bopp bu baax a baax. Su fekkee ne nit ki nag siti bi mu yor day xasan, comme ni ma ko daan baaxoo di waxee, daf ma koy expliquer ne ma day xasan. Bu boobaa nag am na beneen pommade boo xam ne man maa koy liggéey bu muy diwoo ci kattanu Yàlla. Bu boobaa dina ci am tawféex. Waaye nag siti kenn mënu koo faj ci kaw rek defe ne wér nga. Boo koy faj ci kaw, day boole tamit di jël garab yi nga xam ne nii moom ngay naan. Soo ko dee naan, ci kàttanu Yàlla suñu Borom tabaaraka wa taala, di nga ci am tawféex bu baax a baax. Te it da nga dem ba nga xam ne nii lépp loo xam ne yaa ngi ko doon yëg ci sa yaram, muy tàngoor wi nga xam ne moom lay tàng. Ndax am na ñoo xam ne seen tànk yi ñooy tàng ci suuf, ñii seen yaram yi ñooy tàng mel ne luy lakk safar da cee nekk, ñii seen loxo yi ci digg loxo yi ñooy tàng, ñii seen waq yi diggante ñaari tànk yi ñooy mel ne luy am lu ciy wokk di xasan, ñu koy wokk bu ñu tëddee. Kon siti doon na lu doy waar. Am ñoo xam ne nag day mel ne deru mbëtt tegu ci seen der bi, def ay ak def ay góom, waaye loolu yëpp dañ koy faj ci kàttanu suñu Borom tabaaraka wa taala ba nga xam ne nii dina wér. Waaw, beneen bi ci des tamit, nga xam ne ci wàllu muslaay la ñu koy liggéey ñun, muslaay yu yéeme yu doy waar, muy téere bi nga xam ne ñëpp xamee nañu ko, moo nekk nii. Nga xam ne képp koo xam ne day daanu ay rab, dañ ko koy takkal. Képp koo xam ne dafa am faru rab, mën na koo jël. Képp koo xam ne dafa bëgg kaaraange ci biir këram, mën na koo jël. Muy góor muy jigéen, ñëpp mën nañ koo jëfandikoo. Bu la neexee da nga koy takk, su la neexee nga takk ko ci sa néeg. Am na ñoo xam ne nag dañuy xër ba takk ci seen néeg, takk ci seen digg. Waaye daal soo ko defee, deesu la mën a yàqalati ci wàllu rab ak ci wàllu seytaane ak nit ku yoroon njabar jëm si ci yow, kooka du la mën a yàqal. Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax, muy téere boo xam ne téere bu mucc ayib la. Am na ñoo xam ne dañu may laaj ci commentaire yi ndax seer na ak seer na, seer na. Déedéet, seerut. Téere bi képp ko ma woo di nga ci mën a am, ndax jafewut. Waaw, téere bi bu njëkk ñu ngi ko doon defaree 35 000, dinañ ko wàcce ndax màggalu Kazu Rajab la ñu nekk, ci la ñu jëm. Téere bi dinañ ko def 20 000 francs diiraawul li des ci màggal gi ak weer wi ci topp, ci kàttanu suñ Borom. Defar nañ ci nag lu bëri loo xam ne ñëpp dinañ ci mën a am ci kàttanu suñ Borom. Téere bi moom ñëpp xam nañ ko, yàgg nañ di ko wane ci télé bi, ñu di ko gis. Kon téere baa ngi noonu, mooy bi borom Ridwaan di defar, nga xam ne mu ngi jëm ci muslaay ci wàllu seytaane ak wàllu nitu guddi ñu koy wax dëmm, ak ci wàllu li nga xam ne nii mooy liggéey. Looloo ko tax a jóg. Moom daal téere bi li ko tax a jóg, jërul laaj bi di bëri, mooy mbirum seytaane, mbirum jinne, mbirum rab ak mbirum nitu guddi ñu koy wax dëmm. Loolu moo tax a jóg téere bi. Kon su ko defee, loolu mooy li nga xam ne moom la borom Ridwaan indi ci li nga xam ne nii mooy seen partie bi nga xam ne nii moom lañ leen doon defal. Kon képp koo xam ne bëgg nga ci rek, mën ngaa woote ci 77 577 26 42. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.